Je pense que Sénégal du actuellement loolu la soxla. Ci li nga xam ne moom mooy dal, ci li nga xam ne foofu la ñu jëm, muy la présidentielle de 2024. Il faut que quand même que chacun revienne à la raison, mais surtout ki yor caq bi nga xam ne aujourd'hui moom mooy ñi fare ci nguur gi. Nga xam ne yow yaa ngemb yëpp, yow yaa yor yëpp. Ñu woote dal, ñu dem le 30 ci audience spéciale bi, la nga xamante ne moom la yoon wax, mu wax ko au nom du peuple sénégalais. Après ñu passer à autre chose.
Mu ngoog Fatou Abdou, mu doonoon kon bëccëg goo xamante ne jaxoon na lool, ndax yenn ci way manifester yi jot nañu jàmmaarloo ak takk der yi. Loolee jur itam ñetti bus yoo xamante ne dañu ko lakk, yeneen ñaar yoo xamante ne dañu ko yàkkate. Station Total bi jàkkaarloo ak école Dior itam dañu ko lakk. Ñu dellu si ci yooyu le xew-xew on du ci ak Younoussa Baldé.
Ci avenue Blaise Diagne nag, situation bi dafa dégénéré lool. Ay affrontement yu métti moo doxoon diggante militant de l'opposition ak it ay forces de défense ak sécurité. Bilan bi nag xaw naa métti. Ñetti bus yu Dakar Dem Dikk dañ leen jot a lakk, yeneen ñaari bus ñu yàq leen yaxeete. Mu di bilan bu toll ci juróomi bus Dakar Dem Dikk yoo xam ne dañu leen détruire. Waaye mu mel ni nag takkadeer yi jot nañu maîtriser situation bi, nde ab ndalandi mujjee na fa ñëw ci avenue Blaise Diagne. Waaye yenn saa ñu nemmeeku ay jàppante diggante ay manifestants ak it ay forces de défense ak sécurité yi. Population yi ñoom ñu ngi dox seeni soxla, waaye li ñu gis ci avenue Blaise Diagne mu nekk bërëb jaaykaay bu xumb lool te amu solo ci Ndakaaru Njaay. Waaye tey jii nii ci suba dañoo tëj seeni cantine ak it seeni magasin, tekk tekkaaral lañ fa gis. Leneen li ñu mën a nemmeeku moo di ne foo sànni sa bët ci Ndakaaru Njaay, ay policier ak it ay gendarme ngay gis. Ñoom ñooñee sax dañoo armé wu bu baax a baax. Ci suba si nag, ginnaaw bu mu jógee këram, cortège Ousmane Sonko wutali palais de justice bu Ndakaaru. Waaye ci rond-point Mermoz foofu amoon na ay jàppante yu métti diggante cortège Ousmane Sonko ak it ay policiers yi ak gendarme yi. Ci noonee la ko policiers yi génne ci otom, dugal ko ci oto bip, yóbbu ko palais de justice bu Ndakaaru.
Kër gu mag bu coalition Benno Bokk Yaakaar nekk ca Sicap Liberté, foofu itam ay way manifester dañu faa dem yàqate ko. Zahra Iyane Thiam di ci joxoñ baaxam ay militants yu Ousmane Sonko, xam ne ni sax moom daan déposé ab plainte. Leneen lu mu ca rax dolli mooy yemuñ ci yàqate ko, ndax dañ faa am yoo xamante ne jël nañu ko fa, rax ci dolli daal di koy taal. Ñu déglu ko.
Li ñu mën mooy woo nañu huissier, def na constat, dinañ porter plainte, parce que effectivement fii comme ay lieu de service la, dafa bari caméra, te gis nañu caméra yi jël nañu ay vidéo, jël nañu ay image, am nañu police jot a jàpp, ñi ngi fii ci fi ñu leen denc fii. Donc on va porter plainte et puis on laissera la justice mu suivre cours, parce que lii buñ ko bàyyee mu wëy suba ak ginnaaw suba, mais di nga bëgg génn sa kër ñu noot la. C'est que lii c'est un devoir maintenant citoyen républicain, ñëpp a war a taxaw ci nga ne dama bëgg dara par force dama koy am. Loolu dañ ko war a génne Sénégal, parce que buñ ko bàyyee mu prospérer ba ñëpp lay yàqal. C'est ça le vrai recul démocratique. Manipulation bi Yewwi Askan bi di def naan dañu nekk di gis une régression démocratique, mais la seule régression démocratique mooy li ñu nekk di def.
Yàq gi ñenn ci way manifester yi def, ñi nga xamante ne tase nañu ak suñu reporter, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax ci dool yi ne ñi def li ni mel ëllëg daañ ko rëccu. Ñu déglu leen.
Manifestation yi vraiment lii nekk na loo xam ne du lu rafet dal, te Sénégal mérité wul lii. Après da ngay réccu rek, parce que yow li ngay yàq, waxuma yow sa alal ngay yàq, parce que sooy yàq Sénégal da nga nekk Sénégalais, yow sa bopp ngay yàq.
Manifester bi arrangé wul, parce que am na nit ñi nga xamante ne bu ñu xëyee lañ mën a am seen dépense. Deuxième, yàq bi dañ ko war a sooraale, parce que alal Sénégal la ñuy yàq, war ñu koo def.
Président nag liggéey na ba li liggéeyam bi rafet na, mais bu demee ba si biir nit ñi ñu ne la askan bi ñu ne dañ laa doyal, seetal nu mu jekkee rek nga dem ak jàmm, boobaa sa image du fay comme président Abdoulaye Wade nu mu defee.
Mu ngoog kon Fatou Abdou, ñu nemmeeku kon yàqu-yàqu yu bari yi nga xamante ne tey ñenn ci ndaw ñi def nañu ko.
Waaw, c'est mu doon ay excès boo xamante ne aujourd'hui yegg nañu fa, parce que yu ñu yàq yëpp ñi ko moom mooy sénégalais yi, ñoom ñoo ci dugg. Bu dee bus yi nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk, après ñun ñi ñoo ciy dugg, suñu ay rakk ñooy dem université, ñenn ñi ñoom ñooy dem Dakar, ñenn ñi ñooy am seen activité. Muy moyen de transport public boo xamante ne aujourd'hui dañu war a préserver suñu ay biens publics. Xam nga mer.
Wala am lu la naqari ne te donne pas le droit quand même de saccager quand même les biens publics et les biens d'autrui. Et malheureusement, de plus en plus loolu la ñuy nemmeeku. Quand il y a manifestation, nit ñi sax dañuy am tiitaange, dañuy am njàqare pour génn seen kër pour dem liggéeyi. Xam nga, bu ñu yeggee foofu en 2023, recul la ci wàllu démocratie, dellu ginnaaw boo xam ne tey mënuloo ko expliquer aujourd'hui. Je pense que teguñu ko ci yoon ci li nga xam te ne aujourd'hui moom la ñu def. Fii la ñu wax démb, man, et je le répète tout le temps, di ko wax te duma ci dellu ginnaaw, le droit à la manifestation, c'est un droit inscrit quand même dans notre constitution. Kenn mënu ko bañ, à moins que nga teg deux raisons yi nga xam ne souvent xëy na ñu brandir ko, am ñu ci ànd, ñu ci àndul. Mais autant ni nga amee sañ-sañ pour génn manifester, wane li la metti, autant également amuloo sañ-sañ pour yàqate li nga xamante ne askan wi ñoo ko moom, li nga xam ne état moo ko moom, parce que après yow yaa koy soxlawaat. Ki ngay xeexal, bu jiitee réew ak bu ko jiitewul, ku ko mënti jiite, bu ëllëgee da ngay soxla yooyu nga xam ne yàqoon nga ko. Donc amul njariñ. Ba pare dafay tilimal image bu Sénégal, comme li ma wax sànq ci li nga xam ne moom la ñu def. Ay mbir la yoo xam ne c'est à éviter, c'est à bannir ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy def.
Mu ngoog, bu weesoo njeexital yooyu yëpp Fatou Abdou tudd, leneen loo xamante ne itam dañ koy def, xëy na duñ ci bàyyi xel, mooy ay wayjur yu bari yoo xamante ne dañu leen di yóbbu chômage ndax seen bërëbu liggéeyukaay justement dañu koy yàq.
C'est sûr, surtout ñi nga xam ne dañoo dëkk dans la banlieue, ñi nga xam ne dañ doon dem ak Dakar dem dikk, di dem de région en région, ba nit ñi di ci kontaan lool. Mais gis nañ ne que à chaque fois que de besoin, saay bu amee li nga xam ne ni ay saccage, la plupart du temps li ñuy njëkk a wut mooy bus yi. Te après bu ñu lakkee bus yooyu, ñoom ñooy dellu si waat encore, ñëw naan ne ay bus dañoo manqué, nañ ñu wutal ay bus ak leneen ak leneen. Parce que dañuy jàpp ne que peut-être que état bi lañ koy defal, mais état c'est nous, c'est nous, ñun ñëpp ñooy état. Ñun suñu constitué wu entre nous, on est l'état. Alors nag ça veut dire ne que à chaque fois que suñu jëlee yenn maanaam pas-pas yoo xam ne dañ koy jublu ci li nga xam ne mooy defkatu ñaawteef, donc finalement li ciy nekk rek mooy xale yi tamit li ñuy gën a pousse ci lii, parce que amoon na fi, léegi ñëwaat na, amaat na, c'est parce que tout simplement xale yi dañ leen di xiirtal ci loo xam ne ay mbirum violence. Loolu dañ ko war a mun a bannir dans ce pays. Ñi nga xam ne nag ñoo bëgg a dem toog ci siisu président wala par exemple bëgg a jiite réew mi, il faut que ñuy wone ay exemple yoo xam ne nit ñi dañuy tibbee ci ñoom, ñu xam ne ñii mérito nañ ko. Mais ay yenn xeetu def-def yi ak yenn ñaawteef yi, ba pare nga bëgg a doon président de la République, xanaa sénégalais yi dofuñu, dinañu xam sa bésu tànneef bi ka ñu war a voter la ku ñu warul la voter, parce que tamit il faut que nit ki booy wutu li nga xam ne mooy siisu donkaasi gi, da ngay wane ay exemple yoo xam ne nit ñi buñ la xoolee naw la. Aussi bien que Macky Sall tamit war na mun a wone ci loo xam ne da donte que mooy président de la République ba léegi, mais war na yenn saay di jéggale, di jéllale.
Mu ngoog, Léopold, ñu àddu jëmale ko ci leneen ñeel programme xëyu ndaw ñi. Ci conseil des ministres ba ñu amaloon démb, njiitu réew bi dafa xamle ni daañu amal ab conseil présidentiel jagleel ko ndaw ñi ci weeru mai bi ñu jëm lay doon. Président Macky Sall sàkku itam ci élimaanu jëwriñ yi mu def bilan ci boobule programme boobule nga xamante ne du doy ngir jëlee chômage, ñàkkub xëy bi ñu nemmeeku ci ndaw yi fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu regroupement bi ëmb diplômé yi nga xamante ni kon ñoom amuñu xëy fi ci réew Sénégal, muy Yves Zale, mi artu itam njiitu réew bi di ko xamal ni bi la yoon ñoom kenn du leen xañ seen kàddu. Daañu wax kon ci conseil présidentiel boobule, duñu leen ko xañ nañ leen ko defee woon. Ñu déglu ko.
Weer yi ci ginnaaw ñu ngi ko doon laaj. Ndaw yi tey ñett lañ soxla: ndaw yi liggéey lañ soxla, formation lañ soxla, ay financement lañ soxla. Donc loolu su ko président décidé, dañ koy rafetlu. Président dafa war di wax ndaw yi, daa war di diisoo ndaw yi, daa war di gisee ak ndaw yi pour xam lan mooy seen problème ak seen i bëgg-bëgg, mu mën koo faj. Waaw, xëyu ndaw yi programme bu baax la, mais dafa doyut, parce que Sénégal tey li fi nekk ci limu ndaw yu amul liggéey kenn xamul ni mu toll. Programme xëyu ndaw yi, ñun ñi am ñu bokk ñun ñoo xam ne dugg nañ ci, mais nag ñi des ñu ëpp ñoo xam ne tey ñu ngi wut liggéey, amuñu ko. Ñu ngi xaar président loolu noonu ñu mën cee waxtaan te di artu nag, ndaxte conseil présidentiel bi amoon daaw jéeg dañu cee woo, tere ñoo wax, joxuñu kàddu te boolewuñu ci processus bi. Loolu nag ñu ngi ci artu président par rapport à ça, parce que duñu nangu chaque jour président waree wax ak ñun ay nit jógee fi la ci àll bi bëgg a def récupération.
Mu ngoog, chômage, Léopold, bokk na ci équation wala énigme yi nga xamante ne ba léegi président Macky Sall mënu ko résoudre.
Waaw, il faut que mu doon benn équation boo xam ne ni jusqu'ici mënuñu ko résoudre. Parce que pourquoi mënuñu ko résoudre? Parce que aussi tamit il faut comprendre ne que ñun on a une population boo xam ne ni Qui d'année en année prend de l'ampleur. Xam nga, auparavant nous étions à 6, 7 millions, aujourd'hui on parle même de 17 millions, ainsi de suite. Donc tant que xale yaa ngi judd, ñi ngi màgg, ñi ngi dem tamit, il faudrait que état bi trouver tamit ay maanaam xeetu jaar-jaar yoo xam ne dinañu mën a xool xale yi naka lañ leen di mun a toppatoo. Mais nag gis nga xëyu ndaw yi, et je pense ne que c'est une très bonne chose, mais maintenant tout dépend de la manière dont ils ont utilisé l'argent ba nga xam ne mu am ay effets yoo xam ne dañ koy gis nii si suñu bët, mu ne jaxrañ suñu bët. Waaye ba léegi gis nga ni que ça n'a pas résolu ce problème et que ça continue jusqu'à présent. Mais li ci am mooy dañoo war a mun a gën a góorgóorlu, xoolaat tamit li nga xam ne li tax ba résultat bu ñu doon wut amuñu ko, parce que tamit c'est des milliards qui ont été investis. Qu'est-ce que ça a rapporté pour ces enfants ñu bëgg a jox ne ay jox leen ay fu ñuy liggéeykaay? Donc ça veut dire ne qu'il faut que ñu def taxaw seetlu, ñu situer où les responsabilités se trouvent. Su dee xaalis bi dafa am ñoo xam ne dañ ko jàllale boor, su dee tamit dafa jàllale foo xam ne peut-être dafa matadi, loolu yëpp dinañ ko xam. Mais il faudrait que forcément ñu xam li tax xaalis bu ñu toll ba léegi indiwul résultat escompté.
Muy laaj yoo xam ne, Fatou Abdou, xëy na bu ilimaanu jëwri ni defee bilan dinañ ci am tontu.
Waaw, mais xam nga, malheureusement mën nañu ci xaar tontu, mais pas beaucoup d'espoir. Parce que man damaa gis ne le rapport de l'ANSD, l'Agence nationale de la statistique et de la démographie, dafa génn ci 2022 bi, génnee rapport bu 2021. Wax ne sunu taux de chômage mi ngi toll ci 24,1 %. Maanaam boo dee xool, dafa am dellu ginnaaw boo xam ne dellu na ko ginnaaw ci lu toll ci 7,8 %. Te loolu fekk na boobu ñu lancé xëyu ndaw yi, fekk na boobu ci événement yu mel ni ci mars bi nga xam ne moom la ñu doon wax événement mars yi, ci le président de la République Macky Sall waxoon discours ne quand même jeunesse bi comprendre na leen, dina wut ay solution. Ñu teg ci ay fan mu lancé li nga xam ne moom mooy xëyu ndaw yi. Gis nga, un an après, rapport bi génn wane ne xëyu ndaw yi peut-être amaana solution feeñagul foofu, ndax bilan moom moo amagul wala déet, peut-être mën nañu ko laajte. Mais 2 ans après, ku nekk mën nga def daanaka sa sondage. Kër goo dem am na fa ndaw boo xam ne jàng na, am na ay diplôme am, il n'arrive même pas à décrocher un stage, rawatina ngay xalaat am liggéey ba cay am prestataire, CDD ou CDI. Le taux de chômage, gis nga, bokk na ci parfois yi ngay gis nii sax. Lu xew après ñu fippu, ñu mer, génne wane seen bopp, parce que tout simplement manque d'espoir la ci ndaw bu jàng, parce que l'État mënu la jox liggéey, mais il doit créer les conditions pour que nga mën a am liggéey. Xam nga, ki koy créer daf la war ko war a garantir également boo ko amee ba pare. Mais bu dee da ngay am liggéey, duñu la ko garantir, amaana nga mën ko ñàkk boo xëyee. Bu fekkee pour nga am liggéey c'est tout un problème, jàng nga, am nga say diplôme, nga toog sa kër, soxla taxaw doo ko mën a faj. Je pense que loolu bokk na ci étincelle yi nga xam ne day génn loo ndaw def loo ko yoo xamante ne waru ko def. Donc conseil la ñu wax ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu xëyu ndaw yi. Espérons que cette fois-ci du nekk comme conseil présidentiel yi nga xam ne moom moo fi jaar, dina am solution, ndaw yi au moins ñu am foo xamante ne foofu la ñuy dooree waar.
Mu ngoog, Fatou Abdou, fii ci Ndakaaru la ñuy amal ab ndaje ngir def taxaw seetlu ci phase bu njëkk bu programme régional chaîne de valeur yi, ab programme boo xamante ne Banque islamique de développement moom moo ko financé. Ñu taxawal ko ci gën kaa néew lu tolloo ko 12 réew ci sous-région bi. Fii ci Sénégal nag, li ñuy bay ci wàllu ceeb dafa jógee ci 500 000 tonnes ci atum 2012 jàll ci million ak xaaju tonne. Loolee kon le secrétaire général bu jëwrin bi ñu dénk wàllub mbay, équipement rural ak souveraineté.